Yes ay, salaamaaleykum, salaamaaleykum for everybody, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina wërngël. Yow Ceki tudda Ceki ñëwaat ci beneen level émission bi lay jox aar, yaatal aar, ñu waxtaan ci musique Sénégal, waxtaan ci vedette ñi nga xam ay ndaanaan lañu ñuy dalal ci biir Sunu Média TV. Yow tey ñi ngi si studio mobile seet si suñu benn soxna, benn système boo xamante ne dafa def lu rëy. Ku def lu rëy am lu rëy, jël nominé meilleur artiste féminin bu West Africa, Lady Nancy. Lady Nancy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax Cheikh, di kontaan ci invitation bi, di remercier ñi seetaan seen télé bi, di la wax kontaan naa trop ni nga ma fekkee fii biir Mobile Sound Studio, kontaan naa ci loolu.
Jaajëf Lady Nancy, kontaan xol sedd ci Sénégal jël Coupe d'Afrique des Nations, ñu am benn système boo xamante ne mi ngi ñuy représente ci àddina wërngël, jël trophée West Africa féminin. Loolu xol sedd na si. Kon daa mel yow jig nga Sénégal ci sunu trophée bi, Lady Nancy.
Waa gis nga, loolu laay wax de, liñ may wax ne ma da nga jikk Sénégal, waaye lépp rek ci gaal gi la. Te mu nekk ci man satisfaction bi nga xam ne tey ma dem représenter Sénégal, jël ndam lool, meilleure artiste féminine 2022 WOMA Awards West Africa. Ñu teg ci quelque temps suñu lion yi jël Coupe d'Afrique, kon loolu ndam la rek, lépp ci gaal gi la.
Macha Allah, mais ndam li Sénégal dañu ko war a fêter. Mais est-ce que autorités yi ñu ngi lay recevoir ci ndam li nga xamante ne amal nga ko Sénégal? Mooy yaa ngi représenté Sénégal tey jii, di frotter drapeau bi, jël trophée bu toll nii nga xamante ne néew na ay waykat, néew na ay artistes sénégalais yoo xamante ne am nañu nomination boobu noonu. Est-ce que autorités yi maanaam ñi ngi lay recevoir quoi? Est-ce que président en personne sax mu recevoir na la si ndam li nga xam ne indi nga ko Sénégal, parce que drapeau la?
Dëgg la, waaw, mu nekk lu am solo li ma laaj, parce que loolu dama ci sawar a tontu. Ba léegi nag kenn recevoir gu ma, waaye ba ma ñibbisee Sénégal, njiit bi ñu jox direction des arts, madame Diagne, woo na ma ne ma ministre bi nee na ma naa la woo ma félicité la ndax ndam li dafa rëy. Neewoon nañ ma aussi tamit daañu fexe ni ma amee rendez-vous ak ministre bi, ministre bi recevoir ma, mais boobu ba léegi nag maa ngi leen di déglu, waaw, kenn recevoir gu ma.
Macha Allah, Sénégal yéen a ngi seetaan, yéen a ngi gis, macha Allah, soxna si ndaanaan la, soxna si jigéen bu mën góor la si musique sénégalaise. Ku def lu rëy dafa war a am lu rëy. Lady Nancy, musique am wër na àddina, voix am wër na àddina. Moo dama koy woowee la voix d'or laa koy woowee quoi. Ñi ngi waajal 8 mars, mois de mars la ñuy waajal, dañ koy anticiper si waxtaan bi, muy journée mondiale de la femme. En tant que jigéen nga nekk ci musique, noo koy dundee ak ndorteel bi ak sa famille ak sa entourage, naka nga dundee loolu ba àgg fi nga àgg tey jii ak ndam li nga am, sigil si say parents, sigil si sénégalais yi, noo dundee loolu?
Waaw, xam nga man toujours damay wax ci samay wax ne ñun dañoo dàkkanteleeg mars bi rek, waaye nee naa jigéen bés bu nekk bés la ci moom, ndax jigéen kenn mënu ko fay. Donc mu nekk comme yeneen artistes yi rek, comme yeneen jigéen ñi rek, ndegam dañ ñu ko jagleel, ñu koy waajal ci suñu xalaat, ci suñu xel, ci suñu ay jëf, ci li ñuy liggéey aussi, ndax booy liggéey dara ci ngay mën a jëriñu. Ni ma ko dundee ak sama famille mooy ni ñu koy dundee rek, parce que man dama wax ne jigéen dafa amee ay casquette rek, moo xam ki nekk ci art bi, moo xam ka nekk ca bureau ba, moo xam ka nekk feneen ak feneen. Dangay def li la war ci sa famille, boo génnee dem defi sa liggéey. Voilà, noonu laa ko dundee.
Macha Allah, macha Allah. Léegi dañuy xaw a arrière tuuti rek ci ndorteelu Lady Nancy ba muy doog a door ci musique quoi. Maanaam projet yi nga jot a teg, jaar jaar bi ba kare ngay àgg ci compétition bi nga xamante ne tey jii jàll nga dem. Parcours yi fan nga jaar ba ñoom ñi gis la sax ba ni kii kat war nañ ko mën a boole ci compétition bi ñu def nii quoi? Fan nga jaar, parcours bi ak projet yi nga jotoon a génn ak yooyu quoi, ba kare nga àgg ci concours bi? Loolu laa bëgg a xam tuuti rek quoi, Sénégalais yi xam ko.
Waaw, ma résumé ko rek ndax jaar-jaar bi bëri na te dafa gudd. Maa ngi commencé ak benn label bu ñuy wax ci laa ne ba léegi sax, Mobile Sound, kii Scotty Production. Boo gisee ma tudd Mobile Sound, parce que Mobile Sound bii ma nekk, kii di Moussa Diagne moom moo njëkk yëkkati ay single, defar ko, woo ay musiciens, créer sound bi, ne ma kaay nga ñëw nga enregistré, parce que jigéen nga, dañ la war a jàppale.
Donc sama carrière moo tax sànq ma ni Mobile Sound, parce que da cee bokk. Maa ngi Scotty Production laa commencé. Ba ma commencé, ma génnee ay single. Ba ma génnee ay single au niveau de Saint-Louis. Après nag ci lañ ne nañ ñëw Dakar. Bu ñu ñëwee Dakar, parce que ñëpp dañ koy wax ne Dakar fii la lépp ne, mooy jamono jooju. Mais léegi c'est émancipé, ah, léegi affaire yi gën na yaatu ci yeneen région yi. Donc bu ñu ñëwee Dakar, Yàlla dogal nag si laa ñëw Mobile Sound, mais li may junj léegi. Donc après ma continuer, ah, nekk ak Scotty Production, ñuy jóg ak di daanu et tout, comme tous autres artistes. Mu nekk loo xam ne jàngat la ak yoon. Ba Yàlla di dogal Scotty Production liggéey naa fi nag ak ay ONG yu bari nag ci diggante bi. Donc yu bari sax te mën naa leen lim, parce que liggéey naa ak ñoom, ku mel ni Plan International, ku mel ni UNICEF, ku mel ni Medicos, au commissariat des réfugiés, OIM, et cetera, bari nañu. Donc ba loolu weesoo, ah, Scotty Production manager bi gis ñu dépôt wu Woma Awards, ñëppay déposé rek, mooy genre kii yaa xam ne dañ koy lancé. Mu déposé. Ba mu déposé nag, Yàlla dogal ñu contacté ma, xamal ne ma ne dañ ma nominé. Donc ñu nominé sama grand Youssou Ndour et tout. Donc nominé cinéma, nominé ci lépp, mais ci musique man ñu nominé ma ci. Looloo ko indi nag. Ba ñu ma nominé aussi, ma préparé ko comme tout autre artiste ak samay staff, ci xel, ci xalaat, ci yedd, ci jubal, ci dëggal, ba Yàlla dogal ma dem fa. Ba ma fa demee nag, ma waroon jàkkaarloog sama naataangoo yépp, moo xam Nigéria, Togo, ma bépp pays de l'Afrique de l'Ouest amoon na représentant jigéen bu bokkoon ci nomination boobu. Yàlla nag ci la ma may ndam li.
Yes ay, macha Allah, macha Allah, big up, big up for everybody, képp ku bëgg musique, képp kuy mélomane. Bon, léegi damay ñëwaat ci Lady Nancy di ko poser question yi. Dama gis ni Lady Nancy dafa nekk artiste boo xamante ne dafa organisé wu quoi. Dama gis ni da nga am staff bi nekk sa ginnaaw quoi, am organisation bu nice. Ba émission yi may def ak yow ni sax bañ koy waaj yëpp, gis naa ni da nga lépp nga niceal, organisation bu nice. Comprendre nga? Ma bëgg a xam orchestre bi nga nekk di liggéey, orchestre bi nu mu tudd quoi, ak yaak ñoom liggéey bi naka lay demee. Est-ce que mën nga ñu wax orchestre bi ku si nekk rôle am ak ci yan forme musicale ngeen di gën a liggéey? Parce que dama gis ni Lady Nancy parfois day def variété musicale quoi, day def reggae, day def afro, day def jazz, lépp lay def quoi. Ma bëggoon nga wax ñu tuuti ci groupe bi nga yor, nu mu tudd ak naka ngeen di liggéeyee. Waaw, nga xamal ñu si tuuti quoi.
Waaw, groupe bi ma yor, liggéey bi, balaa may ñëw ci groupe bi, xam nga artiste dafa am ñaar yu ko ëmb, maanaam staff ak groupe musicien. Ndax staff bi ci boppam sax ñoom ñooy définir musiciens yi par rapport à la couleur musicale de leurs artistes. Donc staff bi, gis nga nu mu demee, je suis très bien encadrée, parce que tamit boo amee ay njiit ñu nekk say kilifa, da ngay topp ci seeni tànk. Buñ ne la defal nga def, buñ ne la bàyyil nga bàyyi. Donc Yàlla dimbali ma nag ma am njiit yi nga xam ne seen xel dafa rafet, seen liggéey dafa set. Donc ma nekk seen gannaaw, lépp loo gis rek mu rafet mu taaru di ci man, ci ñoom la. Donc ma leen di remercier de passage. Groupe bi nag mi ngi tudd Rainbow Band.
Yes I.
Rainbow Band boo ko déggee mooy arc-en-ciel.
Dëgg la.
Ndax dama ne man Lady Nancy damay def style musical bu ne, ndax tëjuma sama bopp ci benn rythme ne man lii rek laay def. Certes nag j'ai mes préférences, mais sama public bi ma am fépp lañ may xaar. Donc moo tax ma tuddee groupe bi Rainbow Band, parce que bu ñu nekkee ci benn diwaan wala nekk ci benn concert wala nekk ci benn projet, couleur musicalité yi day wute, day bëri, looloo tax.
Dëgg la, macha Allah. Wax nga ko sànq, Saint-Louisien nga, Saint-Louis nga jógee ñëw Dakar. Bon, Saint-Louis gis nañ festival yi bëri nañu, gis na la yaa ngi joué festival de jazz bi am Saint-Louis, gis na la yaa ngi joué si ay festival yu bari. Xam nga, ma gis ni soxna si moom daa mel internationalement tubaab yi, nasaraan si, ñoom ñoo gën a xam sax soxna si li muy def ko ñu Sénégal. Mais ma bëgg a laaj lan mooy problème mu Sénégal. Ñun biñ ne Nigéria seen musique dafa évoluer, biñ ne yeneen dëkk yi seen musique dafa évoluer, ñu mel ni Lady Nancy, Afrique ñu reconnaître ko, Di ko nominé. Mais sénégalais yi la mooy problème bi quoi, laa bëgg a xam yow. Musique Sénégal bi lu ko téye quoi?
Man de dama jàpp ne comme ni ma la waxoon, man dama jàpp ne du problème sax, xëy na bëgg-bëgg la. Mais nag aussi xam nga ñun musicalité bi ñu ne nii di ko def dafa nekk loo xam ne bon, Sénégal du ñëpp ko comprendre aussi, dañuy comprendre loolu. Mais man dama ni benn côté mënoo jëlee ki nga xam ne li Lady Nancy lu muy def moom la kooku di def, nga fees ba mu nga feesal ko ba mu fees dellu ñëpp ñëw, te alors que Lady Nancy moom lay def, keneen moom lay def, keneen moom mooy def. Je ne parle même pas pour man, mais bari na artistes yuy def comme ni may def. Donc man dama ni rek bu ñuy yaatal keneen nañ ci boole waale seen doom, ñu gën ko yaatal. Certes y a des mélomanes, am na ñu ñuy déglu, am na ñu ñuy bégee, am na saa su ñu ñuy suivre, mais tey li ñuy def ñun ka koy def ci biti ñu indi ko mu fees dell, ñu fay ko lu nekk, yaatal ko mu mën a dem jëriñu ci. Bu ñu ko defalee def communication boobu ci ñun, jàppale ñu ci loolu ci ñun, amaana sénégalais yi daañ ko.
Yes, mi ngi rafet, mi ngi nice, mi ngi nice, mi ngi nice. Lady Nancy, gars yi bàyyi leen ko xel, déglu leen ko, kocc leen ko, dana ko bàyyi xel. Kii jigéenu mat góor la. Ma dama gis Lady Nancy dafa mën forme musicale yi bari. Lady Nancy mën na rap, mën na reggae, mën na afrobeat, maanaam dafa bëri facette quoi. Léegi dama bëgg xam sa link yow, sa link ak artiste sénégalais yi quoi, naka la demee. Par exemple ñi nga xam ne sax ñoo gën a yàgg ci musique bi, ñu mel ni comme grand Souleymane Faye, père Souleymane Faye, gis nañ la temps yi yaa ngi am looy def ak moom. Ñi ngi gis tamit artiste sénégalais yi bëri yoo xam am nga link ak ñoom quoi. Ñu bëgg a xam léegi naka la demee quoi, yaa ak ñoom, ak tamit artiste international yi, sa link ak ñoom naka la demee quoi, loolu lañ bëggoon xam quoi.
Waaw, je salue de passage sama père Souleymane Faye. Man link bi ma am ñoom ñëpp laa am ak link jàmm ak salaam. Donc lu ci waay am yëgal ma ko ma teew, man it lu ma am yëgal leen ko. Ku ci mën a am jot man cee teew, ku ci amul jot daf may woo. Kon xam nga ni loolu rafet na. Am na ñoo xam ne nag dama am ak ñoom link bu gën a proche. Dafa am ku mel ni sama père Souleymane Faye, parce que dafa doon def anniversaire am, invité ma, ma ñëw. Ba ma ñëwee mu ne indaale leen prix bi. Je salue de passage ma sœur Fatou Flamboyant. Donc moom moo organiser lépp sax, moo def link bi ba prix beeg yëpp ñëw flamboyant ci anniversaire bi et tout. Donc y a Bideew bu bees, donc y a beaucoup d'artistes yi nga xam ne dañu am benn link bi nga xam ne vraiment dañuy déggante et tout. Ñi ci des aussi ñi ngi déggante et ñi ngi demalante aussi. Link bu baax laa am sama diggante ak artistes yi.
Ah voilà, mais waxagoo ma inspiration yi fan lay jógee quoi. Mais Sénégal yéen a ñuy seetaan, kii la voix d'or lañ ko laa koy woowee, man la voix d'or laa koy woowee quoi. Dafa aay ci reggae, aay ci rap, aay ci lépp, macha Allah. Mais sénégalais yi tuuti rek ci voix bi ñu dégg, improviser benn affaire bu ndaw rek nga may ko sénégalais yi seetaan.
Xaaral ma may.
Parce que xam naa ne instant yi si répétition nga nekk de. Dañ ñëw bett ko rek, si répétition lañ ko bettee ak troupe mi répété. Ñu arrêté répétition bi di ko interviewé. Léegi may sénégalais yi tuuti rek njaru nopp rek ñu mën a xaar li ngay waajal quoi, ñu mën ko xaar ñoom quoi.
Waaw kay, damay may gars yi ndegam dañu jublu ci 8 mars, ma may leen benn affaire. Suma yaaya booy, yaay suma soppee, yow mi may indi fii ci duniya, sant naa la, gërëm naa la, naw naa la yaay. Suma yaaya booyo, yaay suma soppee, yow mi may indi fii ci duniya, sant naa la, gërëm naa la, naw naa la yaay.
Yesaay xol sedd na, kontaan, respect à tous les mamans. Ñi ngi bëgg di kontaan, di ñaanal suñu yaay yi gudd fan ak wér, seeni waajur àjjana firdawsi. Jaajëf Lady Nancy, wax ma say projet yi ngay waajal, li ngay waajal nga xamal ko sénégalais yi, ñu xam ni Lady Nancy kat mi ngi waajal lii nii. Bu dee album la, sénégalais yi xam ko, lu mu muti doon gars yi xam ko. Tamit gis naa si biir gars yi, sa gars yi di répété, gis naa si ay tama, gis si ay instrument africain yoo xamante ne, mais yooyu ba daf may gaañ quoi, yooyu instrument africain yooyu daf may gaañ quoi.
Waaw.
Accoutrement africain yi xam nga.
Waaw.
Non, Lady Nancy benn affaire la, xoola wax ñu projet yi, sénégalais yi xam li ngay waajal lan la quoi.
Waaw, xam nga boo gisee sama groupe rek nga xam ne man dama fonk fi ma bokk. Nit da ngay fonk sa waaso. Àdduna du gudd tànk, Ba ñu bokk ci beneen xeet lu dul xeetu africain, africanité bi ñu bokk. Ñu fier nag ci ni ñu ko Yàlla boole ci biir. Donc ñun ñoo ko war a fësal. Moo tax nga gis lii yëpp nag. Waaw, man je suis toujours comme ça, damay fësal li ma moom, fi ma dëkk ak continent bi ma bokk. Loolee tax ñeneen mën koo découvrir.
Di ko génne si biti.
Waa, gis nga. Donc projet ñuy waajal, donc maa ngi préparé war a signé ak benn label international. Donc label boobu dama ci dañ cee kiiwagul, moo tax mënuma cee sori ci tur bi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñoom ñoo nar a yore management bi, booking bi, lépp, direction artistique bi, communication yépp ñoo ko war a yore ci Lady Nancy. Donc d'ailleurs sax on prépare benn EP. EP bi bu génnee, on prépare un album international. Donc bu génnee aussi, il y a des projets de tournée yoo xam ne mi ngi ciy topp. Mais incha Allah bu ñu demee daal ba xam waxtu yi, date bi yépp, incha Allah ñun daañu revenir.
Waaw. Waaw.
Sama staff dina revenir informer la ko, comme ça incha Allah ngeen mën ko jox askan wi.
Macha allah, loolu rafet na, loolu neex na, ñu ngi koy xaar.
Waaw.
Bon, Lady Nancy, bëggoon naa comme que yow artiste nga boo xam porteur de voix nga, te boo waxee dañ lay dégg. Yaa ngi dégg. Kon ñun duñ ñëw dalal la ba jóge fi dem te duñ la laaj ban analyse nga am, ban gis-gis nga am ci tolluwaayu àddina tey jii, tolluwaayu Afrique. Yaa ngi dégg bu yàggul rek problème coup d'état yi ngay dégg, ay tentative de coup d'état yi ngay dégg ci yenn réew yi ngay dégg noonu. Yow boo ko déggee en tant que africain te nga bëgg reggae, artistes yi tàmm di woote di trôner unité africain, ngay dégg yem Afrique nu mu lay def. Su ma jógee ci loolu ma ñëwaat ci Sénégal tey, ñi ngi jógee ci élection yi nga xam ne ñu ngi doon fal maire yi, yaa ngi dégg, di waajal élection yi nga xamante ne ñu ngi waaj a defaraat assemblée nationale bi. Ban analyse nga am ci loolu, ban gis-gis nga si am, ak ban conseil ak ban kàddu ngay jox sénégalais yi?
Waaw, concernant coup d'état yi, ni ma ko yëgee, ni nga ko yëgee, doomu africain bu nekk yëg na ko. Mu nekk nag lu metti parce que nee naa lépp suñu biir la xewee. Mais man li may ñaan mooy suñu njiit yi nañu bàyyi xel ci askan wi. Ndax gis nga buñ la tabbee ne la yaa jiite lii, yow yaa jiite askan gi, yaa jiite jooyu askan gi, yaa yore seen bànneex, yaa yore seen lépp, maanaam njiit ngay doon. Donc dañu bàyyi xel di déglu askan wi. Et aussi armée bi nga xam ne tey jël nañu, am na dëkk yoo xam ne armée bee ko jël, nañu woote ñu waxtaan, nañu woo gaay yi ñu waxtaan, CEDEAO mi ngi fii, nañu woo gaay yëpp ñu dajaloo ñu waxtaan, Union africaine mi ngi fii, ñu dajaloo ñu xool fan la góom bi ne, ñu jéem koo faj ca source ba, comme ça yaram bi yëpp dootul mettiwaat. Loolu rek la man dama jàpp ne bu ñu waxtaanee ñoo ñun ñëpp ñu waxtaan daañ ci gis buntu. Concernant nag local yi, xam nga dañ daan toog ñun jeunesse bi, ñu ne ñun jeunesse bi dañu war a yor réew mi, ndax dafa am lu ñu naqadi, lii moo ñu naqadi ak lii ak lii di nga ko war a faj.
Waaw,
Yàlla nag dogal na ne ba résultat yi génne, ndaw ñi ñoo ci ëpp.
macha allah.
Yàlla def na lool, maanaam askan gi dañu am yaakaar ci ndaw ñi, moo tax ñu jox ndaw ñi bopp. Léegi nag ndaw ñi lay wax, liñ doon bañ buñ ko def,
Dëgg la,
du dañ ne dañuy xeex lii ndax lii lañu xeex ba loolu ñu xeex ko ba ne dañ fi bëgg mu jóge, buñ ko def nañ jubal dëggal la. Waaw, xam ne askan bi moo ñu fi tax a toog, ñuy déglu askan bi, waaw, toppatoo askan bi, yenn jafe-jafe yi ñu taxaw ci. Te gëm naa ni ndaw ñi macha Allah am nañu jom, bëgg nañoo liggéey. Te mag ñi aussi ñi fi jóge ak ñi nekk ci seen wet di leen encadrer, nañ leen jàppale. Ndax xale rek xam nga dina xale, il faut que mag bu am xel bu sell nekk ci wetam.
dëgg la,
Duñu wax ne na mag nekk ci wetam de, mag bu am xel mu sell bëgg ko jàppale nekk ci wetam, na mag ñooñu taxaw jàppale xale yi incha Allah.
dëgg la,
Loolu yëpp mbégte askan wi la.
dëgg la, macha allah, rafet na, rafet na, kàddu yi am na solo.
Waaw.
Ku dégg Lady Nancy ni muy waxee nga xam ni artistes yi Yàlla am na lu leen may, loolu la ñuy xaatim. Dama koy seetaan di ko suivre, li gën a tax sax ma ñëw dalal ko suñu Média TV, damay déglu fa muy waxee, ay texam dafa xóot, fa muy waxee dina la bégal, di nga fecc, mais di si jëlee xam-xam, di si jëlee njëriñ. Ku mel ni Souleymane Faye, bu ñu ko waxee kooku ndaanaan la, boo demee ba collaborer ak moom rek c'est parce que y a quelque chose quoi.
Temps bi baax na mu yem. Jox ko tuuti xam xaw yem. Gaaw la. Waaw, mu xaw a gaaw tuuti rek. Yeah.
Bañ ma bàyyi ci li ma ne, ndax su ëllëgee bu ñëpp dee di neex ma bañ a day di dee. Yaay booy bul ma seetaan te bañ ma bàyyi ci li ma ne, ndax su ëllëgee bu ñëpp dee di neex ma bañ a day di dee. Yar ma ci ni mu rafetee sama njariñ la, kon yaay booy fallu si su ma màggee sa njariñ la. Tey baax na loolu waaye yaru si lay ginnaaw kii mu war wàcc na ko maanaam baay kii mu war.
Ba léegi ñi ngi toog ak Lady Nancy di waxtaan ak moom. Lady Nancy, dinaa la dalal ba jóge fii am lu ma la laajul, kooku day doy waar en tant que jigéen, en tant que représentant jigéen. Comme ni ma la ko waxee sànq, ñi ngi waajal journée mondiale de la femme. Léegi li ma la bëgg a laaj mooy engagement bi nekk si yow quoi, ak la violence faite aux femmes en tant que jigéen. Ngay dégg jigéen, ngay gis jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi subir lu metti, ñi ngi subir seen biir néegu sëy lu metti, ñi ngi subir ay actes de violence. En tant que jigéen, naka nga mën a gisee loolu ak ban message nga ma si mën a wax quoi pour ñuy déglu mën a xam?
Waaw, loolu moom dama ciy sawar parce que xam nga dañ ne la kenn du woo naar ci wuuxante, dañ koy wax. Ma sawar ci loolu parce que ñun jigéen, Yàlla damay wax sax ne benn nattu la bu ñu Yàlla teg mu jóge ci yenn xeetu góor ñi. Ndax xanaa xamoo ñun dañuy wax violence faite aux femmes, li ñuy wane lu bëree bëree bëri violence physique la. Mais gis nga am na violence boo xam ne émotionnelle daf ci am, violence psychologique dafa am.
Psychologique, dëgg la, macha Allah.
Tu peux voir une femme, macha allah, nga ne kii jëkkëram da koy toppatoo, fekk elle est terrorisée. Loolu am na, da ngay gis jigéen du mën a wax, du ko mën a nettali, parce que dañoo nekk ci société bi nga xam ne sa jëkkër tànk mi ngi lay jox, wala ki la Yàlla booleel tànk mi ngi lay jox, di teral say mbokk, di teral say waajur, say xarit mu lay teral. Boo demee sax ne leen diw daf ma naq, di leex dama toog, doo yàq suñu wërsëg.
Ñoo dama toog, dëgg la, da nga koy muñ, da nga koy muñ rek, bu lay sonal nga koy muñ.
Waaw, di leex doo yàq, waaw, doo yàq suñu wërsëg. Lii lan la? Benn sëy neexul. Fekk na yow yaa ngi dund loo xam ne sa biir néegu sëy boobu mënoo ko wax.
Dëgg la,
Am na ñoo xam ne physique la ñuy def, maanaam dañuy dóor, dañuy gaañ.
dëgg la,
Mais man dama ne violence faite aux femmes bi nga xam ne day indi sax dépression, boobu moo gën a metti.
dëgg la, moo ko gën a metti, dëgg la,
May ñaax góor ñi rek, parce que xam nga jigéen buñ ko jëlee jox la ko, bàyyi na kër papaam lekk ak naan, yow la war nga toppatoo ko, yow la war nga teral ay waajuram, yow la war nga teral ko, parce que da nga ne yaa ko moom, sa yëf la.
macha Allah, dëgg la, dëgg la,
Mais joxuñu la ko pour mu nekk sa mbindaan wala mu nekk sa nooy neex, heure bu la neexee dóor, loo bëgg mu def ko, doo ko laaj avem. Loolu moo fi war a jeex. Gis nga ñun jigéen ñi bu ñu toogee fii suba ba ngoon di ko kaas, di marche, di ko kaas, lu ne ñu koy wax, te góor ñi koy def arrêté wuñu ko, mënuñu ci dara.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Te jigéen ñi aussi dama leen di wax benn affaire. Gis nga fii damay adressé benn message, boo ma ko permettre ma adressé benn message jigéen ñi.
waaw, dëgg la, vas-y,
Ki may waxal may ki toog fi mu toog di ma seetaan, munul wax, munul boole, xamul lu muy def. Fii Yàlla rekk a fi ne. Yàlla moo la boole ki la jox wërsëg, mën na la boole ki la jox yërmande. Wërsëg ñëw, loo mënul muñ, li la nar a sonal, li la nar a sonal sa njaboot, ba ko fa nga dem. Na la àdduna yépp wat nga naaw nga des ak Yàlla. May ñaax góor ñi nag tamit ñu delloo ci seen xel, parce que jigéen na leen jur, dañoo jur jigéen ñoom it.
macha Allah,
Te ku nekk boo sañoon sa doom bu jigéen kenn du ko toroxal, kenn du yóbbu xelam.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Donc loolu rek laay ñaan.
macha Allah.
Waaw, vraiment di lancer message boobu.
Kàddu yi rafet na, kàddu yi franchement rafet na. Yesaay rafet na, Lady Nancy, kàddu yi am na solo. Góor ñi dañu am yërmande si jigéen ñi. Jigéen ñi dañu fonk seen sëy yi, macha Allah. Jigéen yàgg naa muñ ci néegu sëyam, kon góor ñi dañu am respect bu baax si jigéen ñi, fonk jigéen ñi ndax ñooy suñu yaay, ñooy jur. Macha Allah, kàddu yi am na solo. Léegi dañuy seetaan benn extrait Lady Nancy rek, ñu ñëwaat si waxtaan bi.
La première fois que je t'ai vu, Oh baby, tu m'as tout de suite plu. Je crois également à la formule. La première fois que tu m'as embrassé, j'ai tout de suite cru que je rêvais. Tu m'as donné la force de rêver. Maintenant, chaque jour, je pense à toi. Et chaque nuit, je rêve de.
Yow, waxtaan bi am na solo, xol sedd na, te yaakaar naa ñii di ñu seetaan tamit seen xol sedd na ci waxtaan bi. Sunu gan gi ñu am tey muy Lady Nancy, drapeau Sénégal lu yóbbu woon, indil ñu ndam. Kon kii, autorité yi recevoir leen ko. Kii dafa def lu rëy, ku def lu rëy day am lu rëy. Kontaan nañu ci ñëwoon fii si studio Mobile seet si Lady Nancy ak trubam, waxtaan ak moom. Bëggoon naa xam say kàddu yu mujj ñu tàggoo, ndax lu ñu meer si waxtu jeex na, nga wax ak sénégalais ñu tàggoo beneen yoon.
Waaw, di kontaan yéen waa Sunu Média TV ni ngeen ma ñëwee seet si, di rafetlu vraiment émission bi, di remercier aussi Moussa Diagne mi borom Mobile Sound fi ñu defee émission bi. Donc di remercier sama staff encadrement bi yëpp yëpp, di leen remercier. Vraiment sonn nañ ci te liggéey bi bu yegsee fii du man, ñoom la. Maa ngi leen remercier bu baax, di remercier sama fans yëpp ñi bëggee Lady Nancy, di leen wax ne vraiment ñun ñi ngi ci liggéey bi te xam nañ ne ñoom ñi ngi ñuy xaar te bëgg nañu, te man maa leen gën a fonk, maa leen gën a bëgg, te incha Allah lii ñëw mooy dàq.
Macha Allah, macha Allah.
Merci beaucoup.
Yesaay Ceki Touré Ceki la woon ak Sunu Média TV ci beneen style yi, yaatal aar ak Lady Nancy. Big up.